Googee nga xam ni kenn ku nara texe nekk fa woon booba. Am naa fa ab diir, gisuma fa kenn kuy wut Yàlla subhanahu wa taala wala aw yoonam. Ba ma fa génnee dem naa faneen foo xam ni noonu la mel, gisuma fa kenn kuy sàkku mbirum ëllëg wala mu am ci xaajo, wala mu am ci xaajo. Am naa fa 5 at ànd ak tumuranke lool di jaaxatanteeg sama bakkan. Foofee de yele naa fa ak sama borom ci mbind yoo xam ni daganul ñuy génn, ndax ay mbooti Yàlla la. Ba tey foofee taalif naa fa ñaari téere yu rëy ci julli ci yonent Allahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Benn bi wesar la, ba ca des ay way la. Benn bu ci ne kawe na dalailul xayraat bu aljasuli yu radiallahu taala anhu. Foofee daanaa fa deyaaleeg saa boroom ci tàmbuluk tam xarit ba ci mujjug tabaski, deyaale yoo xam ni aw lay ci kuy weddi Yàlla wala muy sikk, ndax deyaale yooyee ci may Yàlla yu màgg yi la bokk. Moom mi nga xam ni lu mu bëgg a amal da ko naan amal mu am. Boobee jëmuma ci lenn wala kenn ku dul sama boroom. Foofee laa taxawoon ca tefes ga di wax ak géej ga, te amuma genn bokkaale wala luy nuru ak naafiq. Naa ko: yow géej gi, seedeel ni man jaamu bi Yàlla laa subhanahu wa taala, tey liggéey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Duma ànd ak kuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala mukk. Te itam laa fasa doon ba faww moom mi ma teral, tey liggéeyal xaritam ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Yow géej gi, del fuur tey baj-baji ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala, te xam ni ab jaamam laa. Wéetalal Yàlla subhanahu wa taala, bul ko bokkaale mukk. Sunu borom kenn waru koo bokkaale, sori na lool ak bokkaale. Ca foofee la ma sama bom wane sama ayibi bopp yépp, setal ma ci ba ma set wicc, ba nekk dëgg dëgg jaamub Yàlla subhanahu wa taala buy liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama dëgg-dëgg. Foofa itam la ma maye loo xam ni kenn du ko weddi ku dul ku texee di, ku waru, ku rëy, ku iñaan, ku taq. Ñoo tax ma doon wax ca way wa ngir dakkul sunu boroom ak sant ko naan: képp kuy sikk nekk gi yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nekk sama wasila, man wóor na ni ma ànd naag man kaweel ma itam. Ci barkeem laa doone jaamub Yàlla subhanahu wa taala bu koy liggéeyal. Koo xam ni loolu da koo naqari, daa xamul li ma ci am. Sama soxla mooy alquran ak hadisi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ci 5 at yooyee laa mel ni ab jant, làq may Yàlla yu bari ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi wax ni jëf yépp mi ngi takku ci yéene yi. Foofee taalif naa fa téere boo xam ni kenn mësta mel ci barkeel ak guyu, te lépp mi ngi jóge ci mayuk sunu boroom. Téere boobee am na ay kiimaan yu rëy yu ci nekk yoo xam ni dañuy jàjj képp kuy weddi ba dootu mën a wax. Téere boobu daa bokk ci denc Yàlla yi subhanahu wa taala. Boole naa ci jihaad mbooleem ñi jihaad ñi ci Yàlla subhanahu wa taala, ak sikkari mbooleem ñi sikkar, ak sant mbooleem ñi sant te Yàlla gërëm leen. Ba tey def naa ci xeeti waxiina arab yu kenn mësta def ngir gërëm loo sunu boroom. Naka noonu def naa ci tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama loo xam ni kenn mësu koo def ngir liggéeyal ko, moom mi nga xam ni liggéeyal ko may na ma lu kawe gépp fajuk aajo, may ma itam loo xam ni kenn du ko bokkaaleeg man. Téere boobu andi naa ca waxiinu arab yoo xam ni dee su kudul ko nàmp ci jigéeni arab, lépp ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi nga xam ni ci moom la sunu boroom di faje xaajo yi ku ko jublu, te mooma fegal seytaane. Ci téere boobu la ma sunu boroom jox alxuraan, faral ma lépp luy andi lor ak yedd. Ci téere boobu la weeri ak bés yi mel ni ay jëmm ci man, ci ngëneelul sunu boroom miy jegleel ku ko neex. Ci téere boobu laa tàqalikoog noonu Yàlla yi ci sama xol ba noppi ànd ak ñoom ci saahir ci samaw yaram. Am na lu ma waxoon ci tagg téere boobu Ci tagg téere boobu te lépp dëgg la, ni tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam may na ma ak yiw, fegal ma gépp bon, may ma ak jiitu. Képp kuy sikk loolu na ko nattu, ku ko nattu am lu ko naqari, ku may jéema lor du àdduna ak alaxira. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo kawe ñépp te moo may bégal, may na ma loo xam ni bégal na ma te kenn duma lor faw. Tagg gi may tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo yar sama lépp, baril samay may. Naaw bi ma jógee foofii laa jaay yu bari yoo xam ni yu dagan lañu ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala ak lafa moom, mu daal di koy jënd ci man, fay ma loo xam ni day sax ba faaw. Yooye ma jaay duma ci tudd lu dul tuuti. Jaay gama leen jaay ca laa nekke xaritub Yàlla subhanahu wa taala ak yonanteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bokk na ca jëfandikoo suukarus nasaraan yi ak lañuy tudde kafe ak meññit mu neex lool ba gën a neex meññit yu bari fa ñoom. Am na yoo xam ni ba ma koy jaay dama ci doon sàkk sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, ak yeneen yoo xam ni ay mbóot la sama digg ak sama borom subhanahu wa taala ak yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba ma jugee foofee ma taalife téere boobu ma doon tudd ci, dem naa faneen foo xam ni lépp luy metti dañ naa ko fa lu dul génn ruugi ci sama yaram. Teewul ma nekk fa ci ngëneelul Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni ku mu noppal nga noppalu. Am naa fa 3 at yu manqué tuuti di liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba Yàlla sunu boroom may ma la ma bëggoon lépp ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba mu mujj foofee nga xam ni kenn xamu fa farata ak sunna, dégguñu warmaal, dégguñu màggal, dégguñu teral ci saahir ak baatin. Boobee la ma mbootum ñaari ay yi leer naññ, muy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila ak innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisab. Ma mujj am bànneex lool ci samay déeyaaleeg sama boroom ak liggéeyal gi ma yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Booba la ma mbootum aaya bi leer, hasallahu an yakufa bahsa allasina kafaru wallahu ashadu bahsan wa ashadu tankila. Ginnaaw ba ma noppee ci jihaatanteeg sama bakkan ak noonu yépp, ba sunu borom dimbali ma ànd ak man di ma gindi. Ab dog ci tudd lenn ci li ma sama boroom may ci tukki bii nga xam ni mat na 8 at yu manqué tuuti.